Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waltakfini sharra min ayni wa kulli man qasadani bil hayn. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di njëkke ci nuyoo bi nag sunu kilifa Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ko nuyu nag ci mbooleem turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha yi nga xam ne waa kër sëriñ bi ñoo leen ko tudde. Maa ngi ànd nii ak sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Biñ xëyee it sëriñ Moustapha Saliou moom lañ waroon a àndal, fa lañ xëy ci moom, ngant moo tee mu ñëw taxaw fii ma taxaw di wax. Mu xam ne suñu teew rek mooy ab teewam, ndax wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Moo waral suñ teewaay bii moo di ab teewaayam, ñu wotu ko ci ñun ñëpp ñu ñëw, ndax bis bi bañ ko sosee ba tey ñi ngi koy wax ak ñun, di fa di waxtaan ak sëriñ Moustapha sëñ Saliou, di waxtaan ak sëriñ Moustapha sëñ Abdou Lahad, di ñëw ci ñun di ñu wax ci fuñ ci toll ngir xam cir biñ ci am. Loolu nag day lu rëy ci nun, moo waral mbir mi ñor nu lool, ndax ay cëri cër lañ ci am. Kon ñi ngi nuyu mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp, di siyaare Cheikh Sëriñ Cheikh Mati Lay mi ne ci bopp bi, ak nag mboolem ay rakkam, ak mboolem koo xam ne ci nga sëtoo, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu it mbooleem suñ bokk yi fi ne ñu bokk ak ñoom Sëriñ Touba, ak mbooleem koo xam ne mbokk nga rek, koo xam ne rek boole nga sa bopp ci waccaxal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi, te xam nga ne sëñ bi boole na la foofu. Maa ngi lay nuyu di leen sant ci turu ñii ma taxawal di leen wax di leen waxal. Suñu teemoyee ci sëriñ Mouhamadul Moustapha sunu turandoo wi nga xam ne bari na lu may wax ne qaala ibnu shaykhihi alladi la yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammad. Bokk na ci li ñuy sant Yàlla tudde gi ñu ko tudde. Suñu témoignage ci moom lu leer naññi la, ndax diggante Seex Muhammadul Moustapha ak i bokkam ak suñ turandoo yi nga xam ne mbooleem ñi mu bokkal Serigne Touba, dalee ci Seex Muhammadul Fadal ba ci Seex Muhammadul Murtada, ku ci ne tuddee nga ko doom. Loolu du lenn lu weesu fay bor. Fay bor gi it li ko def mooy Seex Muhammadul Moustapha dafa doxe woon ak ñoom noo xam ne maxnawiyatu la, boo xam ne moo gën a for maddiyat, maddi yi ak maanawi yi lu ci ne dafa am, waaye nag moom dafa am fu mu leen jàppe woon ak nu mu leen toppatoo woon ak nu mu leen defoo woon ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne mu jàppe la ngay am Sëñ Tuubaa ci moom, di wut ci yow Sëñ Tuubaa ba mujj yow Sëñ Modou Moustapha gënal la sa bopp. Yëg googee ak safoo googee ak def na leen boppam googu wet la taxawoo woon mbooleem rakkam jum bokkal Sëriñ Tuubaa ba ci soxna May moomu ñu tudd sax, ñépp noonu la leen defoon. Ku ne dana wéet ak yow, di wax ak yow lu mu nekk lu ne, bu la gisee da nga xam ne nëbbu la ci dara, lu muy bëgg a def lu ne bu la gisee da nga xam ne boole na la ci. Noonu la doon doxe ak ñoom ba nga xam ne nag tur yii du lenn ci ñoom lu weesu di ko fay bor. Ñii tuddee nañ ko ci teewam, ñii gannaawam lañ ko tudde, waaye amu ci kenn koo xam ne amoo am Sëñ Modou Moustapha. Kon loolu li ko waral, ku ne xam na ne doxin wii ma leen wax moom la doxe woon ak ñoom ba ñoom ñëpp seen xol sedd ci moom. Looloo waral relation ak ñoom ñëpp Ku ci ne xam na ne ñim daa diisool, kii ma àndal rek, sëñ Moustapha mi ma àndal rek, waajuram ci ñim daa diisool la. Ku ne xamoon na relation ak moom, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ku ne xamoon na nim demee woon ak sëñ Saliou Mbacké. Ku ne xam na nim demee woon ak sëñ Abdul Xaadir Mbacké. Ndax daana ma wax ne ma sa turandoo luñ ci wax ci lu baax rek wàññi nañ ci dara. Kon luñ wax ci moom ci baax rek nee na wàññi nañ ci dara, luñ ci wax ci baax it ëppaluñ ko, dañ ko wàññi. Kon noonu la doon doxe ak i bokkam, noonu la doon defe ak ñoom. Li tax nag mu mën a doxe noonu, sëñ bee ko waajal ci moom. Ndax sëriñ bi bi muy koy tàggu di waaja dem ñaaxin, sëñ bi def ko daa woo sëñ Matar Silla. Ku ne xam na ne mbokk la ci Cheikh Moustapha, waaye kenn gënu ko woon a jege sëñ bi. Moom mu ñëw, mu ne ko mbankaal gi, mbankaal mooy li mag ñi daa takk, amoon na Daaru Xudus ci mujj gi, boo ko ci biir Daaru Xudus ci jamono sëñ Seex yàggoon na fi loolu am fi. Mbankaal la ko sëñ lañ ko daa wax. Moo taxaw taxawaay lu mel ni ventilateur tey nekk sir, ki koy xëcc di nekk fu sori di ko xëcc. Sëñ bi moom lañ ko daa defal baraag yu bari ci biir kër gii ñu ne loolu moo fi daa am. Sëñ bi jox sëñ Matar Sylla kii bi ne ko uppal uppukaay bi, demal ca buum nga xëcc di ko xëcc, di wax ak sëñ Mourou Moustapha. Ci biir wax joojee ca la ko wax ne ko maa ngi mel ne ab ràbb boo xam ne dama doon ràbb ay bagg ba ràbb naa li ma war a ràbb lépp, li ci des mooy jamono ju ñëw rek ma génne sir, ñu xam ne sir bii maa ko tàllal tey, waaye li ma ta ràbb lépp def na ko. Kon dafa mel ne li ma ta def lépp sëñ Tuubaa moo ko def, moo ko waajal, moo lépp ab liggéeyama boo xam ne ñoom daf leen a def ñuy ay cër ci moom. Ku ne nag cër bam la def danga ko mat sëkk te doo ko yées. Ñii taxaw taxawaay nopp ci moom, ñii taxaw taxawaay loxo ci moom, ñii taxaw taxawaay tànk, noonu ko naaru gànnaar ba doon waxee rek. Boo leen boolee nag ñuy sëñ bi. Moom nag cër bi mu ko ci féetale woon, ku ne xam na ne mat na ko, ndax mooy fa sëñ bi yam nga ñëkk faa dale, moom day lu jafe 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 yéen woo xam ne ku ne xam na ne ku sa bopp feesut la nañ la war a ihdaade def defuñ ko doo ko mate, doo ko mën. Kon nag ci biir loolu ci la ko sëñ bi tànne ba xam ne lim ci bëgg mën na ko, mu daal di koy jiital bàyyi ko fi ngir mu tàmbali liggéey bii nga xam ne moom la ko doon defal. Ndax ba mu tollee ci jàng da ko dalal yóbbu ko dalale ko Touba mook Cheikh Mouhamadul Fadil ca foofee ca kër sëñ Souhaïbou. Bi mu leen joxee sëñ daam ñu jàng ba noppi, mu jox ko maam Thierno nag mu yor ko. Ku ne xam na ne maam Thierno ku bëggoon sëñ Mourou Moustapha la, ku ko doon taxawu la, ndax mbokk la ci waajuram bu jigéen. Noonu la leen yore jàngal ko, moom moo ko jàngal léppi xam-xamam, moo jàngal mook sëñ Fallu li ëpp ci seen xam-xam bañ àgg. Sëñ Mourou Moustapha nag moom lépp sax moom moo ko jàngal, amul leneen lu mu ko jàngalul. Noonu ci la leen sëñ bi yare ba bi mu ñibbisee ci géej gi ba dem gànnaar, loolu lépp sëñ Mourou Moustapha maam Thierno la ko nekkal. Bi nga xamee ne sii nag sëriñ bi waajal na ko ci lii nag ba ànd ak ñoom ñëw Jolof nag, ñu tàmbali nag takkook sëriñ bi, mu di leen wax def leen lii ak bu leen def lii, di leen tërbiyee yi. Foofee ci Jolof fale leen daa fetañ loo, di leen liggéeyloo mook Seex Muhammadul Fadil. Ba sëñam satu Jaxate daana nettali ne am na ni sàkket mu leen sasoon woo xam ne nee na ak kaccire gi yim yor ci mu takk ko ci maxtu mi, moom la jël jox ko sëñ Mourou Moustapha mu àggalee ci li mu doon liggéey. Kon noonu la leen sëñ Tuubaa doon jaayee lim yor. Ndax foofa ca Jolof fa la génne gis leen muy sëñ Mourou Moustapha, Seex Muhammadul Fadil, sëñ Mor Roqee Buso, sëñ Masamba Mbakke. Foofa la leen waxee wax jooju sëñ Falluy nettali ne leen du ma bàyyi kenn, du ma màggi kenn, du ma nijaayi kenn. Li am daal li fi ne mbirum Yàlla la yoo xam ne lépp lewut mayewut, day jaay, ku jënd rek ma jox la. Muy démocratie boo xam ne sëñ Tuubaa ci la def ba ñi bëgg a jariñu ci moom ñépp jariñu ci. Noonu nag ci la nekkale sëñ Mourou Moustapha Waajal ko ni mu ko war a waajale ba mu agsi fi mu war a agsi. Barab bii nga xam ne nag ci lañ nekk di ci waxtaan, barab la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam suuf si moo sàkk mu ñëw fi. Suuf si ci boppam moo jooy sàkku ci sëriñ bi ci bam fi rombee jëm Reefan, jàll jëm Cees, jëm Gànnaar, booba la suuf si sàkku ci moom mu ñëw fi. Barab la nag boo xam ne ku xam li fi ne, boo fi rombee bu ne sa yaram dana demaat, sa xel dana demaat sëriñ bi, say bët dana xoolaat sëriñ bi. Ndax man nga ne meetar boo fi taxaw rek sëriñ bi julli na fa ñaar rakka, bind fa xasaayid, ñaan. Néeg yi ëppoon na 100 néeg, te néeg bu ne bu ci duggee balaa def dara dana fa julli ñaar rakka, teg fa daam di fa bind ay xasaayitam, ba nga xam ne boo duggee doo xam gan wet la ci sëñ bi féete. Noonu la kër gii bindoo, mu tuddee ko al buqatul mubaaraka. Waxal boppam ne sama ñaari pàkk yii ci sama ñaari weer yii lu ci waay wut danga ko am, muy weeru gàmm ak weeru koor. Ñaari pàkk yi mooy Buqatul Mubaaraka ak Tuubaa. Kon fii bërëb la boo xam ne histoire murit li ci ëpp fii la ko, ndax sëñ bi daf daa wax ne fii laa mas a jëmbate garab toog ca ker ga, muy xay gii ñuy seen noonu rek. Sëñ bee ko jëmbatal boppam ba toog ci, nee na fi laa mas a yàgge ci benn bërëb ba man lool. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la waajale, noonu la ñàkki kumpa ci boppam. Noonu ko Sëñ Abdul Ahad daa waxee ne naan gis ba dafa neex, gis bi dafa neex lool, mu teel a waajal sama turandoo, waaj ko waajtaay woo xam ne li mu bëgg ci liggéey bi xam na ne dana ko man. Moo tax lu jafe daje ci moom. Loolu mooy lan? Bopp bu fees ak xel mu mat na mu war a mate aku fit. Loolu jafe naa boole lool, te loolu na ko la ko Yàlla booleel jagleel ko ko ci baaxu waajuram. Bi mu ñëwee di liggéey liggéey bi, Yàlla def na li baax mu nangu koo def, muy nangoo diisoo. Boo gisee Moussa Kanaan ko mulku Misra ngay bëgg a roy, Moustapha Kamal nga di waay, buuru Misra ngay bëgg a roy. Booba mooy ni muy gouverner, ku ca war a bokk ku ne boole na la ci, ku mu war a diisool ku ne dina diisoo ak yow. Bu diisoo ñépp mujjee sëñ Basiiru mu wax ak moom. Waaye ñépp ñi ci war a bokk ci seex si, ci doomi seex si, ci chef de canton yi nga xam ne ay taalibe lañ di wëllëreem sax dana diisoo ak ñoom. Noonu la ko Yàlla bindee woon, mu doon ko def ba liggéeyam lépp rafet te dara ñëwut. Moom ci boppam mu doonoon nag ku am xikma. Ma génne leen ay yennat ci ay xikam yoo xam ne daana ko wax. Daana wax ne am na doomi Sëñ Tuubaa ju ma nettali ne Sëñ Modou Sa daana wax ne ngor loola waaye ëppale lu dul yaar yi rek bu ko ñee, muy ngor ak diine. Ndax lu dul ngor ak diine rek booy génn fii ab saay-saay ëppale la ko, waaye ngor ak diine ab saay-saay du ko am. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Gis naa koo xam ne kilifa la, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko benn baat dong laa lay dénk de. Mu ne genn, mu ne ko déglu ko, déglu ko bu baax nag, te boo génnee nga saraa ko sa xel. Benn bànneexu àdduna jërut gàcce ak àllaaxira. Loolu na nga ko jàpp. Kooko nee na loola la defub dénkaan diirub dundam, jaaxleetut ci dara. Noonu la ko Yàlla bindee woon, mu am xel lool ba lum la wax rek boo ko toppee dana am njariñ. Am na dégg naa ci soxna May mii ngay wax it, mu ne Sëñ Modou Moussa mas na ko wax ne ko adduna ñu bari ñi leen li leen ci gaañ mooy dañ adduna day loo xam ne ci kenn du ko yanoo bopp, am xel lañ ko yanoo. Boo ko yanoo bopp rek mu diis ci yow ba dutoo mën a jàll. Boo ko yanoon xel nag da nga mën a dox ak moom te doxinu dana rafet. Kon loolu aw jàngaleen la ci nañu war a yore adduna boo xam ne Sëñ Modou Moustapha moo ko wax. Kon Sëñ Modou Moustapha léppam noonu la meloon ci mën a jàngale, mën a yare, am ak taalibeem nag ci digganteem ak Sëñ Tuubaa goo xam ne ba ci ak mujjam bi Sëñ Murtalaa ñoom tolloo ci jàng xam-xam ak Sëñ Aliyu Mbàkke, Sëñ Mahmadan, Daana leen wax ne leen bu Sëñ Murtala dee toog fi man de yéen danaa leen jàngalaat. Nga xam ne buy tukki day tëralal Sëñ Murtala ànd ak ñoom sëñ daan ak sëñ Alli ñoom di leen tëralal ci xam-xam. Nga xam ne musta dañ di doon ab jàngalekat. Kon li ñuy ci ñaan ci bisam bii mooy Yàlla na ko Yàlla saxal. Ndax jëf na lool kenn du ko fàtte. Jëfal na ko kenn ku ko jëfal mën na boppam. Te moom ci boppam daana wax xikmatu bu am njariñ boo xam ne mooy doomi Sëñ Tuubaa ma ko nettali. Daana wax ne ni nit ñi ittewoo nit ñi teg la fenn mëtta ittewoo mu ëpp. Li am ittewoo mooy fexe ba teg sëñ bi fenn. Boo réyalee sëñ bi ci sa xol rek ñëpp réyal la. Boo ko woyofalee ñëpp dañ lay woyofal rek. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ba yooyu mu daa wax ñu jariñu ci te bañ cee jóg. Li may tëje nag mooy loo xam ne sëñ Abibu Mbàkke moo ma ko nettali woon. Ma dem nag laaji ko ki ma wax ne moo ko wax muy sëñ Madiba Silla. Sëñ Madiba Silla nee na ma nga xam ne moom ngay xame ne sëñ Mourou Moussa ni mel sëñ bee ko ne waajale. Sëñ Madiba Silla daal di may nettali, sëñ Abibu moo ma ko njëkk a nettali. Ma dem laajiwaat ko sëñ Madiba Silla. Sëñ Madiba Silla même jaaroon ci moom, sëñ Madiba ne ma waaw man mii de la woon, ndax dama daa def fu ma demee njariñ siyaare sëñ bi rek wala may yóbbu addiye danaa jaar ci maam Cheikh Ibra Fall siyaare. Fu ma ko jaaree mu ne ma ana sëñ Modou Moussa nu mu def. Am bis nag ma dem nuyu ko mu ne ma ah ana sëñ Modou Moussa, ma ne ko mu ne ko ah nee ko na góorgóorlu de, nee ko na góorgóorlu de, suñu yaakaar ngi ci moom. Bis boobu nag baa ñëwee wax ko sëñ Modou Moustapha mu ne ko ah Cheikh Ibra di kiimaan la, fu sëñ bi denc dara rek dana ko làmb ba gis ko. Bëgg na sëñ bi ba fu daray sëñ bi ne xam na ko, xet gee dana ko xeeñ, waaye fii ne fi ma sëñ bi làqit dana ko fexe ba làmb ko ba gis ko. Waaye nee ko yóbbu nañ ma baa àgg ci, yóbbu nañ ma ci barab bu kawe, ne ma ngoyal ma ngoy ba mu dëgër, ñu wéer ma ci dara lu dul daanu, ne ma wéeral wéerul fii, ma wéeru fa. Daal ne ko na ko moo tax fi ñu toll bu ma ñoddee dana ñëw, bu ma jañee du ñëw, lu ma ñoddi dana ñëw, lu ma jañ du ñëw, du ñëw mukk. Daal ne ko gis sëñ bi moo neex waaye dara du yàq. Kon nag noonu la bi mu ko waxee Cheikh Ibra Fall nag, Cheikh Ibra Fall ne ko loolu laa doon seet, loolu booba sëñ baa ngi ci kaw suuf. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, yal na nu Yàlla dimbale ñu am ci wax ji ak dégg ak topp te jariñu ci, te bis bii ñu yàgg ko koo defal, yàgg ko koo fàttali, ndax liggéeyal na koo xam ne kenn du ko liggéeyal deesi la fàtte mukk. Bu ngeen jotewutoon dara yi deesi la fàtteeti mukk, rawatina bi ngeen jotee dara, rawatina bi nga xamee ne si fii ñu ne di kër gii nga xam ne fépp woo fi ne te xam histoire yoonu murit fu ci ne boo fi taxawee saxal dana dem Sëñ Tuubaa. Ndax bu mag ñi masaa toog fii ci penku jàkka ji ak takkusaan juróom mën nañ la ku ne mën na laa wax ne fee boo doxee nangam mètre sëñ bi suul na ma fi dara. Diggante sëñ Aliou Seye ak sëñ Mbàkke Juuf ak mag ñooñu ñëpp danañ la mën a ku ne ne la fee de sëñ bi suul na ma fa nangam, fee sëñ bi mas na ma faa yónni nangam, teen bee sëñ bi wax na ma ci nangam. Ñu ñëpp mag ñi noonu lañ daa tooge di waxtaan ci bërëb bii nga xam ne foo fi taxaw rek mën ngaa te sëñ soñ bu nee na ma woon li ëpp ci li sëñ bi daa dox ci biir kër gi daana suñuy daal di dox tànkub neen, moo tax kër gi lépp barkeel la. Kon nag yal na nu Yàlla dimbale, ñu ngi sant ñun turandoo yi di xam ne lu ngeen ci def ñun ngeen ko ci defal. Ñun ñii ànd nag ak Sëriñ Moustapha Saliou ma ci kër ga, ñun ñëpp xam nañ ne mbir mi suñ mbira, wa ma amruna ila wahidatun kalamhin bil basar, ku ci teewaaleel nga sa morom. Ñun ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen xamal ne di leen encouragé ci ngeen jëmee ko kanam, ndax ki ngeen ko tàmbaleel fu mu yem ci seen pastéef la, waaye man na boppam, ndax ki mu doon liggéeyal ñemewut bor, daa amul pay. Yàlla na nu Yàlla dimbale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Jërë ngeen jëf.